Mel ni kon ndax am na boo koo xam ñoo xamante ni dem nañ ba chronique nañ nag léegi, ndax da nga am loo xamante ni yow mën nga leen cee jàppale bañ ciy góorgóorlu di ci soox ndànk-ndànk ba kër ga itam di neex.
Sëñ Moussa, bépp góor bu chronique ci mballu, ñëwal seet si ma, da nga koy bàyyi ci bis bi ci saase. Li ma lay jox, bu ma la ko joxee, boo ko raayee ci sa awra, maanaam yow bàyyi nga mballu. Ni may tàqalee kuy sàcc, kuy fob lu muumut ak sàcc, nga xam ne li ma koy jox ci loxo yi la koy diw mu bàyyi sàcc ci saase. Loolu may def jëfandikoo noonu ci wàllu sàcc ba ñëpp xam ma ci, moom lay def ci kuy mballu. Sa sàkkara nga koy laal, dootoo mballu ci àdduna. Loolu sax mën naa cee joxe lu leer nañ la, alxuraan la, ku jàng alxuraan mën ko defal sa bopp. Kuy mballu te mënoo ko bàyyi, bindal xunut. Bu àggee nga jàmb ko ba mu set, nga wut ndoxu sam-sam boole ko ak moom, raay ko ci sa awra, dootoo mballu ci àdduna. Yow tàqali ko nga ak mballu. Te mballu nag lu ci bëri ci néew kàttan moo ko indi. Góor gën gaa néew, même bu dee wàllu médecine moderne, nga xam ne médecine moderne ñëpp déggoo nañ ci. Mooy góor, bépp góor bu mënta sëy 8 minutes, yow da ngaa néew kàttan, da ngaa impuissant, demal faju ji. Bépp góor bu mën a tenir 10 minutes jàpp 20 jàpp 30, jàppal na yow góor dëgg nga. Kon la des mooy nga am accompagnant bu baax, nga jël garab yu baax, di lekk-lekk yu baax, di naan naan yu baax, mën a continuer nekk góor à vie. Moom ngay deewaale.
Di lu am solo. Waaye léeg-léeg ñu gis ñoo xamante ne du den ci du sawar ci maanaam sëy gi, xam nga sidit yu bañ la. Wala Psychologiquement la wala lu mu doon.
Loolu sidit yu bàyyee la. Loolu sidit yu bàyyee la. Gis nga ndoxum siti comme dal, doo sawar ci sëy, ndax day tàngal saw yaram waxtu wu nekk. Guddi nag la lay gën a dal. Te yaram dañuy solidaire. Bu sa tànk di metti doo mën a sëy. Bu sa bopp di metti doo mën a sëy. Bu sa loxo di metti doo mën a sëy. Lépp day correspondre ak sëy.
Dëgg la.
Siti da koy waral. Ñaareel ba mooy hémorroïde. Képp koo xam ne da nga am hémorroïde, li nga lekk démb ak li nga lekk bërki démb ak li nga lekk bërkaat démb nekk ci sa biir bi, li ngay dem dus bëriwut. Kooku mënoon nekk góor, ndax day indi toxique, posen lay indi ci sa biir bi.
Ci biir bi.
Day dem ba jàpp sidit gi nga xam ne moo jëm ci awra bi. Awra bi day dem ba dellu. Dootul war a toll na mu war a toll. Bu jugee du dëgër, day nooy. Loolu hémorroïde moo koy waral. Garab gii nag, bu fekkente ne ni am nga ci traitement bi, day traité hémorroïde bi, traité ndoxu sidit bi, traité néew kàttan gi. Nga xam ne da ngay melaat na nga meloon, mel ni kuy doog a judd. Bu la neexee booy doog a am soxna, nga xam ne jànq nga yor te wóoluwoo sa bopp. Boo ñëwee ñu ngemb la, nga dem jël ko ci jàmm, continuer nekk ci sa sëy. Da ngay am, da ngay mën a sëy. Wala xanjaan yi lay yokk, yokk ndox mi, yokk doole ji.
La ilaha illallah, lii de mosuma koo gis, mosuma koo dégg. Fii rek laa ko gisee, fii laa ko déggee, mos amul fenn, fii rek la am ci Serigne Moussa Diop Nasrou. Ñoo ngi fii ci marché Mbacké bi, fi taxi Daaru Salaam yi di gaare. Soo ñëwee rek étage bi, yéegal ci kaw, nga laajte Serigne Moussa Diop Nasrou. Waaye nag li gën a wóor, nga woote bala ngay ñëw. Kon su ko defee dañuy ñëw ci beneen tomb boo xamante ni yitteel na jamono itam, muy li ñuy wax noob. Góor di ko def, jigéen di ko def. Ndax soo gisee ku noob mën nga koo dindi, ndax yow da nga ciy yëngu wala déet?
Nopp nag ñun dañ koy liggéey, waaye nag ci liñ koy liggéey mooy lan? Mooy ci loo xam ne ci farata la jëm, wala mu aw ci yoonu jëm ci farata. Waaye duñ ko def ci ay caaxaan. Ndax noob yëfi mag la, ngànnaayul mag la. Ngànnaayul mag nag kenn du ko génne ci yëfi xale. Nit ki ngay nopp war naa doon koo xam ne xool nga ba xam ne sa mbëggeel ci moom wér na. War ngaa ko xool ba xam ne kii ku la ko mayoon soxna suba suba nga sëyal ko. War nga koo xool ba xam ne kii boo doon sëy moom 30 at du la mas a soof. Waaye damaa xemmem diw. Damaa bëgg a am rapport ak diw. Damaa bëgg a njaaloo ak diw. Loolu du tax ñu nobal la diw. Te loolu nag damaa bëgg alal ji mu di ma jox, loolu duñ ci noob nit, noob nit. Te loolu buñ la xoolee nga wax ñu li ñuy wax, dañuy xam li ngay wax ndax dëgg la wala dëgg. Noob nag li ma koy defee bëri na, lépp dama ciy noob. Gis nga noob dëgg-dëgg, noob kat dëgg ku mën a noob. Loo xool da ciy noob. Takk ndeer des ciy nopp, te borom xam-xam yi may déglu duñ weddi li may wax.
Dëgg la.
Photo dañ ciy nopp, ñaari photo dañ ciy nopp. Nit ki lekk dañ ciy nopp. Lu ñuy naan dañ ciy nopp. Sëru njiit laay wala yëre, tubay, mbubb, mbaxana, jaaro, lu mu ci mën di doon dañ ciy nopp. Jaaro rek am na secret yu ci mag ñi daan def yoo xam ne boo ko defee ci jaarum nit koy bëgganteel, kenn du ko takk ku dul yow. Daanañ dem ci guy goo xam ne nit da cay yéeg daanu dee, ñu def fa jaaro, def ko fa noo xamante ne nii secret bu ndaw la, te boo ko defoon jigéen tey kenn du ko takk ku dul yow ba ilaa yawmi din. Na la may jaaro bi rek nga mool ko sa bopp. Dàll dañ ciy nopp, takk ndeer dañ ciy nopp, fi nga joggi sa tànk jàll sax dañ ciy nopp, ci min baqliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basiliha, ay alquran la, mu ngi ci suratul Baqara.
Nga boole ko ci bagage.
Lépp dañ ciy nopp. Moo tax nopp amul lu ñu ci të. Tubaab yi sax lañ gën a sawar ci ñoom. Tubaab yi nga xam dem nañ ba wax ne kenn mënu leen a nopp, ñun dañ leen a nopp ci benn bis 24 heures mu jàpp.
Loolu moom yitteel na.
Léegi-léegi nit woo ñu bitim réew. Xam nga bu dee ci biir réew mi ñiy nopp ñi ci bëri ay caaxaan di leen tax a jóg. Bu dee bitim réew nit day nopp ngir am kayit. Nit day nopp ngir ne am na tubaab boo xam ne boo ko amee li mu bëgg ci réew ma dana ko gën a am. Léegi-léegi nit woo ñu ci, ñu ne ko toogal, ñu ngi ci ban heure, 8 heures, bu ñu waxtaanee ba déggoo, toogal balaa 20 heures dina la woo. Te lu ci bëri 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 noonu lay demee. Nit ki dalay woo ne la ndaw si woo na ma, nee na naag mag naag, nga ne continuer ak moom, la ci des xel moo koy àggale. Waaw, nit ki buy sëy ak yow, lay dëgëral seen diggante ci nopp la mën a bàyyi ko. Ndax mag ñi dañuy wax ne aw fas Kenn du ko téye ci sa kër te yeewoo ko, joxoo ko xont bu baax. Jigéen boo ko yoree dafa am lu koy téye. Boo gisee mag ñu njëkk ña daan am ñeenti soxna, juróomi soxna, 10 soxna, li ko waral mooy dafa am lu leen daan téye ci biir kër gi ci wàllu kàttan ak ci wàllu baatin. Soxna daa am nu ñu koy téye. Loolu nag mag ñi bàyyi nañ ko fi te mu ngi ak ñun. Képp ku ñëw ci ñun, ñu teel la sa soxna ba loo wax mu ne waaw, loo def mu ne waaw.
Mel na ni kon yaa tax sax ma jël avion jëm bitim réew, ndax tukkikat yi, jafe-jafe kayit yi xaw naa doy waar, tar na trop trop trop, maye bi bëriwut te jafe-jafe yi am ñoo xam ñu ngi ci réew mi itam bëgg a dem tukki, ndax waa bitim réew nan ngay jëflanteeg ñoom ci côté boobu?
Jërëjëf sëñ Moussa, gis nga képp koo xam ne say këyit lijjanti ko dafa jafe ci yow, bul jàpp ne lenn la, jàppal ne da ngaa tëju. Gis nga nit bu tëjoo, buñ doon séddale fii ay mburu, boo ñëwee dañ naan mburu yi jeex na. Nit bu tëjoo dëgg dëgg dëgg, boo ab oto gaare woon fii naan Dakar Dakar, boo demee sa kër soltu bu boo ñëwee dañ naan oto bi fees na. Nit bu tëjoo dëgg dëgg, as ndaw su lambu kenn bëggu ko, bu ñëwoon di ko bëgg si dañ naan ko ndaw si daa am ko ci wax. Tëju noonu ci doomu aadama. Moo tax képp koo xam ne woo nga ñu di ñu wax ne say këyit dafa jafe, dañ lay defal loo xam ne da ngay ubbeeku. Loolu ci xottu gerte lañ koy def, sunguf la boo xam ne képp ku ko laal loo tëju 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 da nga tëjee ko. Bu doon da ngay tëdd guddi laal ko sangoo ko, boo xëyee faaw nit jox la dara ak loo tëju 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 nag. Luñ judd la fekk ko ci kër gi, suñuy waajur nekk ci, ay waajuram nekk ci, moom tamit ay waajuram nekk ci, ñu donn ko ci ñoom. Muy loo xam ne dañoo fekk lii ñu koy defee nii di ko jaar fi di ko jaar fii ñu jaare ko foofu. Lii dañ ko doon defee nii di ko jaar di ko jaar fi ñu jaare ko foofu. Loolu nag bokkut ak lu ñuy tandaatu wala lu ñuy ñaane ji wala lu ñuy lebe ji. Képp koo xam ne këyit dalaa jafe, boo ñu woowee des na ci yow. Bis bi ñu ko wax balaa bis bi del si mën nañ laa woo jox la say këyit. Loolu mu ngi aju ci yow. Bu dee Sénégal gi nga nekk itam soxla ko, luy ubbee lañ lay jox. Boo ko defee loo teg sa loxo mu ubbeeku, buntu boo teg mu ubbeeku. Pa loo déposé woon ba fàtte ko ba jàpp ne dootul ñëw, buñ la ko defalee léegi tey ñu woo la ne la li nga doon déposé ñëw na. Bu la neexee avance lay doon. Boo demee ba am li nga bëgg, nga mott li nga waxoon, li nga waxoon ñu dindi ko. Boo demee ba defoo li nga waxoon, ñu yàq lañ defoon ba noppi dëddal la ak moom, ngeen nekk ci jafe-jafe. Bëri na ñoo xam ne nekk nañ ci jafe-jafe ak nit, wala ñu nekkoon ay commerçant yu mag dem ba daanu, te warub sëriñ moo leen ko yóbbee. Ndax sëriñ bi lay taal xam ne la lay fay.
Mel na ni waxtu waa ngi jëm ci jeex, waaye damaa gis leket geek yenn xeeti bagage yi nii, moom yan façon bagage la?
Waaw, bagage yi nag wute na, ndax bu dee bagage bi li nga xamante ne nii ay reen la, lii day faj lépp ci yaram, maanaam ñi nga xam ne dañoo feebar te feebar bi xamuñu lan la, xamuñu ndax dañ leen a liggéey, xamuñu ndax dañoo am feebar boo xam ne nanguut a feeñ seen yaram, def rajo nañ ko, def nañ écho, def nañ lu ne, gisuñu dara.
gisuñu dara, gisuñu dara,
Ñooñu la ñuy xoojal lii ñu di ko naan, dañuy tàqali ko ak loolu. Atta dof bi nga xam ne dafa dem bañ koy yeew sax, boo sëppoon lii ci ndox wis ko ko, mën nañ ko yeewee te bàyyi ko mu dem doxe ji, dootul laal kenn. Lii loolu lay jariñ, maanaam lépp loo xam ne daal nit ki dem na ba ñàkk ci yaakaar, ba ñàkk yaakaar ci moom, lii moo koy def. Bu dee bii nag ren yi ñi koy seetaan war nañ ko mën a xam, bu dee borom xam-xam yi nga xam ne yàgg nañoo dugg ci àll bi, yàgg nañu wut ay reen. Reen la boo xamante ne ni lu mu mënut amut. Néeg bu mu nekk seytaane du fa dugg. Bu fekkee nit ki da ko takk itam dëmm du mën ci moom dara, mooy ñi ñuy wax nitu guddi. Jigéen gi nga xam ne daa jël reen bi itam natt ko ci awraam, takk ko, kooku kenn du ko wutal keneen, kenn du ko wutal wujju, kenn du ko wutal ñaareel. Maanaam lii boo ko yoree benn foo nekk kenn nga fay doon, doo fa doon ñaar. Boo nekkee ci entreprise di fa liggéey, kenn nga fay doon, doo fa doon ñaar. Boo nekkee ci kër di fa sëy, kenn nga fay doon, yaa doon xejj waaye doo fa doon ñaar. Muy loo xamante ne nit ñi jaral leen lu ne, fu ne lañ koy wëre nag.
Bii kay moom.
Waaye man samay mbir dafa doonul loo xam ne ku bëgg am rek am ko. Man képp ku bëgg ci li ma yor, li ma bëgg da nga koy bëgg, maa yow ñu bokk bëgg-bëgg, ma xool la waxtaan ak yow ba xam sa niveau fan la toll. Xam ne yow mii lii ngay wax nii boo jotee néeg nii nga ko jëfandikoo, subaa njool laa jox say mbir.
Kii moom sama soxna bu mu ci bëgg naa ñaareel. Kii moom
bu ko amee doo takk ñaareel de. Lii bu ci amee bant bi gën a ndaw takk natt ko ci pëyam ba mu tolloog moom, mu dagg ko takk ko ci ndigam, doo gis ci moom wujju.
moom Bi du ma ko wax foo nekk foofu sa kër la. Kon su ko defee lan ngay tàggatoo mbokk yi, ndax wax yaakaar naa ni waxtu wi macha Allah jotaay bi am na solo. Mbokk yi jàkkaarloo woon ak ñun doon ñu seetaan itam, dégg nañ xam-xam, dégg nañ yërmande, gis nañ koo xamante ni taxaw na temm ci nax yi fi nit ñi di nax nit ñi, mu jóge fi, mu di Serigne Moussa Diop Nasrou ak ndawam gépp mu def ko ci gëstu. Ginnaaw nag bi ko Yàlla mayee lépp nag mu ñëw toog ni day jariñ askan wi. Kon ñu jox la kàddu gi nga tëjal ñu jotaay bi ba beneen yoon.
Jërëjëf sëñ Moussa, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne lépp lu dëng ci kàddu yi xëy na sunu ñàkk fasaaxa la, waaye lépp lu ci jub itam ci sunu borom subhaanahu wa taala la. Jubloo leeral nag mooy mbokk yi xamante ne nii yittewoo nañ li ñu yor bëgg te itam xamuñu nu ñuy def ba jot ci, ndax kat lem neex na waaye ngeen nga jot ci ay jafe-jafe lay am. Bëriwaa na koo xamante ni la muy wut mu ngi ci ronam, jege ko lool, waaye mënu cee jot, ndax lan ñi ko yor duñu wër naan mën a mën a mën a mën a joo gis Du moom. Li ñuy def nag, suñuy waajur dañ ko daan def te duñ ko publicité, da nit ñi dañ laan wër. Man sama maam ji jur sama baay, dëkk ba mu nekkoon, boo fa demee dañ lay wax ne na yoon wii ay nit ñoo ci jaar ba mu doonu yoon. Ñu ko daan fekk ji. Nga xam ne daawul sax wax ak nit ñi, bu nit ñëwee da lay jox li mu lay jox, nga dem mu dem, te teewul nit ñi dañ ko daan wër. Waaye nag dañoo toll jamono joo xam ne jamonoy communication la, jamonoy leeral la, jamonoy waxtaan la, ndax ñi naxaate bëri na, ñi wax bëri na, te itam bëri na ci ñoo xam ne daanaka dañoo jug rek tëmb ci mbir mi. Jànguñ ko fenn, xamuñ ko fenn, donnuñ ko fenn. Buñ toogee di wax sax, képp ku leen gis da ngay inquiété wu, da nga naa waa kii moom lan moo ko dugal ci mbir mi, ci ñi leen xam. Waaye nag mbir mi nga xam ne nag nit ñi dañ koo donn, xam ko, jàng ko, mbir yooyu dañ ko war di fésal, di ko leeral, ndax lu baax dañ koy fésal. Bu ko defee ñi nga xam ne xamuñu ne lu baax mu ngi am ba léegi, ñu xam ne lu baax mu ngi am, te fa ndox danta ku fa dem fekk fa tepp tepp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.